Ñu ne le président de la République dafa dalal bureau politique bu PASTEF au palais présidentiel ngir waxtaan. Bañ fa jógee nag, amul benn communication et je pense que foofu la problème bi njëkk tàmbalee, mooy bi ñu jógee foofu noonu amul benn communication. Ni dañ doon xaar lan mooy rotee ci waxtaan woowu noonu. Gars yi toog 21 heures dégguñ, 22 heures dégguñ, 23 heures ba minuit kenn déggul dara. Le député de PASTEF, kenn ci député PASTEF yi muy Cheikh Bara Ndiaye, moo commencé def des publications sur sa page Facebook. La mu njëkk a tàmbalee mooy waa alhamdulillah, nax sénégalais yi baaxul, Sonko mosul nax ay militants am, wax leen ñu lu ngeen jëlee palais. Loolu la njëkkoon publier ci page Facebook am. Après ci la ci dollee des révélations yi nga xam ni rotee na fa. Ci la publier waat, tollanti waat beneen publication. Diomaye nee na candidature la day nekk, day déposer candidature am 2029. Nee na nii wii par rapport ak ci candidature am, dama juum, dafa ne Diomaye nee na candidature bu 2010, bu 2029, nee na nii wii nii non. Ci gàttal loolu la gars yi palais, loolu la ko bindee, c'est-à-dire que lu ñeel wàllu candidature am waxu ci en 2029, nii wii nii non la def, comme ni ko Macky Sall waxee woon. Mu ñëw ci pour l'affaire Mimi Touré, Diomaye n'a pas changé, pas de limogeage ni donné suite au rapport qui l'épingle. Li jëm ci wàllu Mimi Touré, Diomaye nee na dara du ci, dara changé wu ci, limogeage du ci am, kenn du ko dàq, waaye tamit rapport bi nga xamante ni ñeel na ko la koy ci topp itam dara leeru ci. Donc loolu mooy communication li ci njëkk li nit ñi njëkk a xam ci guddi gi. Mais ca suba sa ay journaux ñëw nañ dëggal même kàddu yi Cheikh Bara wax. Libération ñëw na ci, d'autres journaux ñëw nañ ci. Ca la tukkee ci rencontre ba muy Diomaye mi ngi tenir ci li nga xam ne mooy coalition am. Diomaye ci li jëm ci Mimi Touré sax jéem na ko layal, et après la ca topp ca lay wa sax mooy Macky Sall moo commandité woon li nga xamante ni mooy rapport bi, maanaam xëy na Macky Sall moo ko bëggoon taqal. La jëm ci Abdourahmane Diouf, nee nañ on verra. Donc mu nekk loo xamante ni nit ñi ñi ngi ko doon xaar, xëy na peut-être ca la ñu jëlee pare palais. Cheikh Bara ñëw ci, yeneen journaux ñëw dëggal ko. Gannaaw loolu nag, bureau politique bi nga xam ne moo demoon palais, nit ñi interpellé leen ci réseaux sociaux yi, nañu wax, nañu wax, ba après ñu génne benn communiqué démb, ñu ne le bureau politique national de PASTEF sous la conduite du secrétaire général Ayib Daffé, bureau bi nga xam ne mooy bureau politique bu PASTEF ci njiital Ayib Daffé, rencontré nañ ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Faye le 18 novembre. Ñu ne ci benn climat bu fraternel et constructif, loo xamante ne nii laayante biir la ak loo xam ni tabax la ñeel wàllu fa ñu jëm. Ñu ne échange yi nag mi ngi jëm ci situation politique bi nga xam ne mi ngi am ci réew mi, ñeel tamit la nga xam ne mooy renforcer booloo gi war a am ci parti bi, waaye itam booloo ñeel tandem bi nga xam ne mooy Diomaye ak Sonko. Ñu ne afin d'accompagner et de consolider cette dynamique positive, ñu ne ngir gën a ñoŋal la nga xamante ni nii mooy yoon woowu ñu dëgmal, ñoom bureau politique bi ñu ngi wëy di mettre en œuvre, di jëmmal li nga xamante ni nii mooy plan d'action bi nga xam ne ñoom amal nañ ko ci seen réunion bi tukkee ca ndaje ba ñu amaloon le samedi 15 novembre 2025, ngir indi tontu ca la nga xamante ni nii mooy préoccupation yi, waaye itam la nit ñi di xaar muy attentes yi, waaye tamit yaakaar gi peuple sénégalais am, rawatina de manière générale les populations africaines. Donc loolu mooy communiqué bi. Nit ñi jàpp tamit ni communiqué bi, wax dëgg Yàlla, bu dee révélation lañ ciy xaar, dara tukkeewu ci. Ba keneen ku bokk Pastef muy Khadija Mahécor, bokk ci cabinet politique bu président du parti Pastef muy Ousmane Sonko, génnee communiqué ne seen communiqué bi tontu ci communiqué bi bureau politique bi génnee, ne seen communiqué bi affront la, maanaam mënees na ko dippee ab tifaar. Mu ne communiqué bu vide la, daanaka dara nekku ci, fadd, saful xorom, saful suukar, waaye tamit sans courage, wane woo leen ci dogu ga nga xamante ni moom lañ ciy xaar, waaye itam jëloo leen seeni responsabilité. Loolu di tënk ci communiqué bi nga xam ni Khadija Mahécor, bokk ci cabinet politique bu président du parti Pastef Ousmane Sonko, génnee. Avant loolu, après loolu aussi, bi mu defee loolu, keneen di porte-parole adjointe bu parti Pastef di Marie Rose Faye, nekk aussi porte-parole du gouvernement, defaat communiqué, indi beneen tontu moom itam ne les artisans de la division sont en notre sein. Ña nga xam ne nii xàjjale moo leen tax a jóg, nekkuñu jógee feneen, waaye ñoo ngi ci suñu biir. Muy wax ni moom soxna si Marie Rose Faye assisté na ci réunion bi nga xam ne bureau politique bi amaloon na ko, waaye nee na yëf yaa ngi amee ci ambiance boo xamante ni nii lu jaar yoon la, c'est-à-dire que amul benn mbiccoog mbaaloo. Mu ne ay frères ak sœurs ñoo xamante ni xëy na ñoo bokk ndey ak baay, bu ñu jëlee ca parti wa ñu bokk, dañu retrouver wu accordé, ànd déggoo ci lenn loo xamante ni mënees na ko dippee cëslaay, ab fondement même.
De ce dernier, à savoir la fraternité, la nga xam ne moo ëmb la créer seen parti, muy bokk ndey ak baay, don de soi, la nga xam ne yaa ngi koy def te doo ci xaar xëy na peut-être neexal, waaye tamit muy la nga xamante ni mooy engagement sans faille pour la réussite du projet. Moom loolu la jibal, ne lépp jaar na yoon, amul dara ak mbiicoog mbaaloo, mbir yaa ngi xew ca jàmm ak salaam, amul dara loo xam ni werante la. Waaye beneen communiqué aussi topp ci, muy communiqué bi nga xam ne waa MONCAP bu diaspora, muy mouvement des cadres yi nga xamante ni nii Pastef la ñu bokk waaye féetee bitim réew, di waa diaspora, ñoom it génnee nañ ko. Seen communiqué nag, liñ ci mën a tënk ci jàpp mooy dañu dénoncer li nga xam ne mooy blocage yi am ci ni ñu yoree réew mi. Ñu titré ko « Blocage de l'exécutif et dérive ». Ñuy ñaawlu entrave yi nga xamante ni nii lenn ci ay jafe-jafe yi premier ministre Ousmane Sonko di dund. Ñu ne seen leader, notre leader n'aurait pas la pleine latitude de choisir ses collaborateurs, paralysant l'appareil d'État et retardant les réformes cruciales. Ñu gis ni la ñuy ñaawlu mooy Ousmane Sonko, la mu nekk premier ministre taxul mu am prérogative, am doole la nga xamante ni nii mooy tax mu jëmmal la ñu diggee woon ak Sénégalais yi, am mainmise ña nga xam ne la ñu war a àndal liggéey. Waaye tam mu gis ni la mu war a jëmmal ci ay réformes, ay coppite, dafay tagga tembe parce que joxuñu ko la nga xamante nii mooy les pouvoirs qu'il faut. Ñu ne tamit la ñu député ñi nga xam ne ña ngi koy ñaawlu muy apoliticalité te plutôt contredite. Ñu ne nag votre retrait boobu, ñu ngi wax ak ki nga xam ne mooy président Diomaye, ne ko sa génn ca la nga xamante ni nii mooy doxalinu parti bi dafay contredire, maanaam dafa waroog la nga xamante ni mooy acte politique yi nga xam ne yaa ngi koy posé jamono ji tembe. Ñu ne nag am na lu ñuy woowee perte de confiance. Ñu ne am na ay dysfonctionnement yoo xamante ni mi ngi am te mën na indi jéewatloo wala féewaloo ca biir parti bi. Ñoom nag ñu gis ni beneen nemmeeku gi ñu def ci seen communiqué bi, ci tënk bokk, ñu ne dañu gis ni dafa am lu ñuy nemmeeku muy le retour inacceptable du système. Ñu ne dañu gis ni loolu noonu affront la, waaye itam trahison la yi nga xam ni ñi ngi koy nemmeeku ci coalition Diomaye président bi ñuy teg, nañuy recycler waat ñi nga xam ne ci l'ancien système la ñu bokk. Gis nañu loolu saaga la boo xam ne ñoo ngi koy amal, waaye tamit wor la goo xamante ni nii def nañ ko ña nga xam ni mandat bi dafa war a doon seen mandat, muy ñan? Les martyrs. Ñu ne dañu gis ni dañu nemmeeku beneen mbir muy oubli du vivier Moncap Diaspora. Moncap Diaspora ba nga xamante ni nii moom ñoom ñoo bind bataaxal bi, gis nañ ni dañ leen fàtte ca la nga xamante ni nii mooy doxalinu réew mi, mettre leen de côté, jëmmal ña nga xamante ni mënees nañ leen dippee la nga xam ni mooy ay opportuniste. Ñu ne loolu tamit njeexital bi di mu am déconnexion. Dañu gis ni loolu dafa jur déconnexion ci li nga xamante ni mooy la base sincère. Base sincère bi mooy militant ak sympathisants yi nga xam ni ñoo ne ci suuf tey doxal wala jëmmal li nga xam ne mooy projet Pastef. Ci tënk, loolu lañ ci mën a jàpp. Waaye am na beneen tamit responsable du parti Pastef di wuyu ci turu Amadou Ba, moom it def na sortie ci benn live. Yaakaar naa nañ ko teewlu, dellu si waat ci plateau bi.
Nañu def les vrais débats yi nga xam ni tey moo nekk ci réew mi, nañ ko teg, soutenir l'action du gouvernement, joxe ay idée. Ku am idée nga joxe. Loolu foofu la ñuy xaarante. Nañu bàyyi réew mi dal, nañ bàyyi ba avion bi atterrir. Ñi nga xam ne nag ña nga toog fee di yuuxoog, di wax lu bon ak di jéem a jaxaseeg, bàyyi leen leen ñu dem. Ñoom loolu kese lañ ci am, amuñu leneen. Kenn mënul critiquer gouvernement ci politique économique, politique fiscale, politique sociale, kenn mënu ko critiquer. Xam nga lu ñuy lan mooy seen yaakaar? Coow diggante président Ousmane, président Diomaye.
Amadou Ba bokk Pastef jàpp ni militants yi nañu dëddul la nga xamante ni nii mooy coow yeeg yi nga xamante ni mi ngi jib ci réseaux sociaux yi, te jublu ci li nga xamante ni mooy fësal liggéeyu gouvernement bi. Xëy na peut-être jàngat bi ñu ciy def mooy day nekk jàngat bu yaatu, nga comparer les deux camps, parce que quoi que l'on puisse dire, lu ñu mën a wax, ñaari camp taxaw na. Yàlla camp de Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ni jàpp na ni Pastef la ñu bëgg muy créer coalition autour de Pastef, àndu ci, dafay créer coalition boo xamante nii ka président wu parti ba tànn muy Aïda Mbodj du ko jiite, waaye moom ka mu tànn moo koy jiite, muy Mimi Touré. Li ñu seetlu moom seen côté, ñoom ñi ngi doxal, ñoom ña ngay doxal di daw ay xel, di recruter, di jël, di yaatal, di tabb ay nit, bay wut sax siège, bay waajal conférence de presse. Mais bu ñu xoolee beneen camp bi muy Pastef, ñoom ñi ngi ci mbiicoog mbaaloo. Da nga gis ni ci situation bi amul communication boo xam ni communication bu homogène lay nekk, amul communication boo xam ni communication bu structurée lay nekk, amul communication boo xam ni xëy na peut-être communication wu dëgg lay nekk. C'est-à-dire que wax nit ñi la réalité, lan moo am, nit ñi affronter ko, parce que affronter réalité wala affronter problème mooy tax nga mën a trouver solution. Mais dañu gis ni dañu nekk ci benn communication boo xam ni dalal xel lay nekk, alors que dalal xel boobu noonu ay mbir ma ngay xew ci suuf.
Dalal xelu militants yi, ñu toog jàpp seen jàmbur, alors que beneen camp bi ñoom ñi ngi massifier, ñi ngi dajale, ñi ngi wut ñu placé. Donc loolu la ñu nemmeeku. Et dañu gis ni tamit ci discours yi dalal xel bi, il faut que Pastef comprendre dafa am lu ñu raté. Et je pense que Pastef ñoo waroon gën a mën, ñoo gënoon gën a mën a maîtriser li nga xam ne ñoo leen topp. Il faut que ñoom lu dafa am lu ñu réere mbir mooy ñi leen topp, 70 % yi, wala mun naa exagérer, 80 % yoruñu carte membre Pastef. C'est-à-dire que ñu baari ñuy soutenir Pastef, ñu baari li supporter ci Pastef ci masse li mu doomi aadama la ca ëpp amuñu carte membre Pastef. Ki nga mën a canaliser yi dalloo ko mooy ki yor sa carte membre, respecter li nga xam ne mooy discipline de parti. Mais yow li la fal, la fal, ña ca bari sympathisant yaa ci ëpp, ñoo xam ni ñoom tënku wuñ ci ndigal boo xamante ni da leen naan wax leen noppi leen, ñoo moom seen bopp. Te ñit la ñoo xamante ni tam dafa am lu ñu gëmoon ci politique. C'est-à-dire Ousmane Sonko naam am na ñu mu yee ñu bari ci politique, am na ñoo xam ni moo yee ci ñoom cofeel ci wàllu politique, intérêt wu ci politique. Mais il faut savoir que am na une masse critique boo xam ni Ousmane Sonko da leen fekk ñu gëm la ñu gëmoon. Am na ñoo xam ne avant Ousmane Sonko di ñëw dafa am lu ñu gëmoon ci politique, dafa am lu ñu jàppe woon politique. Ousmane Sonko ñëw di tenir même discours yi ñu amoon ñoom, li ñu gëmoon ci politique, ñu daw ànd ak moom. C'est-à-dire que ñooñu noonu tey bu ñu gisee parti Pastef jaar beneen yoon ba bokk ci lu ñu gëm, ñooñu amuñu obligation topp parti Pastef, parce que ñoom dafa am idéologie bu ñu gëm. Du discours wala kàddu mooy tax ñu noppi, dafa am idéologie bu leen jaay. Bu ñu gisee ni idéologie boobu noonu porté nañ un parti au pouvoir muy def lu warook idéologie boobu noonu, ñooñu boo ñëwee naan da nga leen di noppiloo, pour man manque de respect la. Et je pense que tey mbir boo koy affronter da ngay laal problème bi, yuqu wi da nga koy laal. Tey kan moo créé problème bi? Dama dégg ci discours Amadou Ba bi ñu diffusé léegi mu ne na gars yi concentré wu ci li gouvernement bi di liggéey. Mais gouvernement bi dafa am chef, le premier ministre. Moom wax na boppam, wax na ni amul benn pouvoir la mu bëgg. La preuve, dafa taxaw ne ñi nga xam ne dañ leen tudd ci ay mbir nañ leen génne ci gouvernement bi. Kan la doon junj? Mimi Touré ak kan? Abdourahmane Diouf. Moom loolu mooy suweem. Mais lan la président def? Président dàqu leen, daf leen maintenir. Kooku est-ce que am na pouvoir bu muy manifester? Amul benn pouvoir. Ay waxam dañ koy jël jàllax ko sànni na le. Kon kan moo yor pouvoir bi tey? C'est le président de la République. Coow li kan moo ko indi ci penc mi? Président de la République dañ ko fal, mu ne politique gu ma poste ba ma amoon Pastef sax dindi naa ko, rester simple militant pour concentrer wu ci liggéeyu réew mi, concentrer wu ci sama statut président de la République. Depuis 2024, 2025, les militants nekk ci lan? Vulgariser, fësal li nga xam ne mooy liggéeyu gouvernement bi. Fu réalisation am ñu fësal, fu activité am ñu dooleel seeni réseau. Que ci gën a néew la ay abonné sax mi ngi partagé, te partage boobu muy def dina dal lu mu néew néew ci 100 nit. Ñoom ci loolu lañ nekkoon di ci dox 2024 ba 2025, parce que loolu lañ leen jaayoon. Ñu xëy dégg ni président bi leen jaayoon ni dama bëgg a bàyyi politique, concentré ci liggéey réew mi, ma ngay créer coalition boo xam ne dafay contrer la coalition bi Pastef nar a teg. Ñooñu nga ne leen bu leen politique, ñooñu boo leen nee bàyyi leen di wax waxi duñ ko bàyyi, parce que ka yor liggéey wa, ka jiite liggéey wa, moo diggoon nit ñi politique, tegee nañ ko ne la jublu ci liggéey wa, bàyyi fa liggéey wa di créer coalition pour politique, waajal 2027 ak 2029. Donc les militants yi bokk Pastef, ñoom it bu ñu gisee loolu noonu, ñoom it dañuy nekk ci politique bi. C'est-à-dire que le problème, waxoon naa ko fi démb, kenn moo mën a siffler la fin de la récréation et c'est le président de la République. Te lii boo ko osé wul dire, boo ko osé wul wax, pointé du doigt, da ngay wax nii pour sànni ci air bi, mais nit ñi dul la déglu, parce que ki imposé débat bi tey ci public bi, c'est le président de la République. Moo créé une coalition, coalition boo xam ni la muy nduru ak lañ ci gis ci ay nit ñu recruter mooy recycler ñi nga xam ne mooy le système. Ay nit taxawoon pour xeex le système, nga ne ña taxawoon pour xeex le système gis ni système bañ doon xeex ñu ngi leen di recycler di leen dugalaat, nga ne ko noppil. Kooku boo ko noppiloowee, pour man manque de respect la. Et pour man il faut que ñuy génn tamit di tenir yenn discours yi, ñu respecter ñi ñuy waxal, xam ne waxuluñ ay gone, waxuñoo ak ay tout tànk, waxuñoo ak ay dof. Naam gars yi gis nga dama gis am ku di def post, fàtte naa ko, mais sinon ma cité ko, mu ne bu leen dégg ni ñi ngi naan ay xar lañ rek. Benn militant la, mu ne c'est pas parce que dégg ngeen ni ñu ne ay xar lañ rek ay xar lañ quoi. Xar bi ay nit ñooñu ko doon tooñee, ñu jël ko utiliser ko sax, nangu ko di ko café, di ko foyee, di ko ree, waaye du ñu ay xar.
Booy tenir un discours aussi, faut pas considérer que ñi ngay waxal ay xar lañ. Gars yi seeni xel lañu yor di xalaat. Boo nee manipulation, nit ñi la ñuy toog di déglu, nit mënu leen manipuler. Ku wax la ñu àndul, dañuy toog commentaire ne li nga wax ànduma ci. Boo daan nit ñi bu leen nangu manipulation, da ngay jàpp ne yow ñay déglu ay dof lañ, alors que ñay déglu ñoo la gën a yow, mën na laa jaay lekk sam njëg. Bul am privilège ci benn pouvoir wala ci benn fonction nga jàpp ni yow yaa gën a muus ñëpp. Tabb nañ la naam, waaye gënoo muus keneen ki nga xamante ni xëy na peut-être nekkul ci benn circuit boo xam ne mënoon nañ ko tànn tabb ko. Man dama jàpp ni sax ñi ñu tabb am na ñu leen ëpp xam-xam foofu nekk ci base bi. Ñooñu bu leen jàppee ay dof, ndax ñoo la gën a yeew, mën nañ laa jaay lekk sab njëg. Donc loolu laa bëggoon leeral par rapport ak aspect boobu noonu.
Am na solo, Ismaïla. Problème bi fi mu toll jamono ji nekkatul diggante coalition Diomaye ak Pastef, waaye Pastef ci biir bopp tamit commencé nañ di gis ay jokkalante kàddu tàmbali di ci am. Njiit li di président Ousmane Sonko, lan nga jàpp ni jamono ji moo war a nekk taxawaayam fii fi toll?
Xam nga da sànq dafa am lu ma wax quoi, gars yi ne ma Sonko wax na lépp, le huit bi wax na lépp, question justice beeg yoon noonu. C'est vrai, acte yu bëri yu Ousmane Sonko waroon a def posé na ko ba pare. Wax na ci wàllum justice bi, wax na li muy dund ci biir gouvernement bi. Buri dikkaat na ci sànq, toog na wax ni diw bokkut ak ñun gis-gis, ay loxoom setul, waratu la nekk ci sunu biir. Ñu xëy le président de la République jël dogal bu waroo ak moom bëgg-bëggam boobule. Donc ça veut dire que ni Amadou Ba bi naan nañu def focus ci li gouvernement bi di réaliser, moom xamul ni chef du gouvernement ci boppam li mu bëgg yëpp mënu ko def. Il faut que ñu jox ko pouvoir boo xam ne dina mën a tax moom mu continuer di jëmmal l'action du gouvernement, mais mënta nekk parce que tout simplement ay bëgg-bëgg yoo xam te am na ko, kenn fekk si wu ko ci. Muy benn. Beneen bi mooy gis nga, parce que man dama jàpp ni situation bi mel nii, ay Amadou Ba yi sax dañu bokk ci ñi ko waral, parce que tey bu ñuy wax tey Amadou Ba nekkoon na Assemblée nationale, lan la ñu proposé foofu noonu tey pour renforcer les pouvoirs du premier ministre foofu noonu à l'Assemblée nationale? Projet de loi yam fa jot a kii, la mu fa jot a diriger yëpp ci échec la mujj. Tey ñu toll ci situation bu mel ni yow, Pastef mooy parti bi nga xam te mu ëpp transparence ci Sénégal ci parti politique yi. Tey jafe-jafe yi parti politique yëpp am muy problème financier, nga xam ne c'est le flou, benn militant mënu la wax ni fonds yi la parti bi di dunde wala fonds yi dugg ci parti bi fii lañ koy def. Pastef ñëw nekk le seul parti boo xam te dafay def ses états financiers, mu am une transparence entre ñiy jëmmal parti bi ak les militants et les sympathisants. Ñu dund ci lool 2014 ba 2025. Ñu ñëw tey des responsables du parti bëgg entretenir le flou, benn ambiguïté bi, nga ne non garaawul na nañu jàpp ci loolu. Nit ñëw ne la man bokkoon naa ci réunion rencontre bureau politique ak le président de la République Marie-Rose Faye, mais li ñii di wax ni loolu amu fa, yem ci nangu woo wax la fa xewoon. Mais parti bu doon doxee noonu depuis 2000 de 2014 à 2025, bu doon dox ci transparence, doon dox ci leeral boobu noonu yépp, tey nga bëgg a ñëw bëgg a dem benn logique bi nii ba pare nga bëgg ne nit ñi li ñu leen di jox des bouts d'information, même pas des bouts d'information, mais lu ñu leen di junj, jàpp leen ci loolu, gëm leen loolu. Mais nga jàpp nit ñi dañu dof. Yow Sénégal toll foo xam te nit ñi dañuy jooy, des gens t'appellent di jooy au téléphone ne la li ñuy dund mosuñ ko dund. Des gens t'appellent ne la ñun ba ñu gëjee nelaw xamuñu kan la kañ la. Nga ne ñoom léegi nañu rester dans ce flou là, jarul ñuy leeral, jarul ñuy expliquer, nañ def focus problème bi nekk fii nii, nañ ko bàyyi. Gis-gis bi diggante le président de la République ci wàllum économie benn la ba léegi, ci wàllum développement benn la ba léegi, mais le problème là nañ ko bàyyi fële te def focus ci li. Alors que yow au même moment li waral problème bi tey, beneen camp bi ñoom ñu ngi dérouler, ñu ngi massifier, ñu ngi xëy di publier seeni liste. La xewoon ci diggante bureau politique bi ak le président de la République, nga ne jarut ñu koy leeral. Mais je pense que ni li benn côté nag dañuy yab les militants quoi, dañuy yab les militants, parce que militants yi xeex di dee. Gis nga yenn manifestation politique yi, militants yi ciy dee, ñi ñu wone nii ñu ñàkk seen bakkan, ñi ñu dagg seen i cër, ñi ñu tëjoon ak yooyu, am na ci ñu bëri ñoo xam te amuñu ay poste, amuñu ay privilèges. Respect bi nga leen mën a jox mooy nga transparent ak ñoom, wax leen dëgg li xew, nga wax leen ko. Mais mënuloo nekk dans le flou ba pare ñeneen ñi nga xam te ñoom am nañ des informations di ko publier, nga bëgg leen jàppee comme ñoo xam te dañuy diviser. Mais diviser wuñ, ils partagent les informations qu'ils ont. Yow am nga les informations, jàpp nga ne yow yaay source bu fiable bi, mais partager li nga yor, waxal nit ñi lii moo fa xewoon. Mais kii li muy wax xewu fa woon, du dëgg, man fekke woon naa ko. Léegi yow de ba pare nanguwoo wax la fa xewoon, mais yow yaa yab nit ñi. Je pense que ni au fait il y a trop de calcul quoi. Gars yi ñu ngi ci ay calcul yu méttee méttee méttee. Et puis il y a certains militants, les militants de Pastef soxla wuñu calcul yi gars yi di def nii. Li ñu soxla mooy la transparence, li ñu soxla mooy la vérité, parce que actes yi ñu posé nit ñi gis nañ ko pare, ku ci nekk ak ni nga koy interpréter. Fi coow li jóge nit ñi xam nañ ko, gis nañ lépp. Seen président parti li muy dund ñëpp wax na ko, ñëpp gis nañ ko, teg nañ ci ay bët.
Mais ñoom ñi nga xam te ñoom ñoo waroon àggale mbir mi, war a wax carrément li xew, bëgg a nekk fii nii dans le flou, dans l'ambiguïté comme ça. Je pense que ni loolu mënul continuer. Ñoom ñoo war a leeral mbir yi. Bu ñu ko leeralul nag, faut pas que ñu traiter d'une certaine manière ñeen ñi xam te ni ñu ngi partager les informations qu'ils ont. Ils ont fait un communiqué vide. Communiqué bureau politique bi, c'est vide, y a pas d'information. Am na ku wax keroog ne xaw ma lan communiqué bureau politique bi, am ku ne ko leeralal ñu lan lañ ci wax. Tey si boo bëggoon résumer communiqué bureau politique bi, mënoo ko résumer, y a rien dedans, c'est vide, amul information, y a rien du tout. Wax nañ ni ñoom tàmbali woon nañu ay rencontres, ñu ngi continuer ci logique boobu noonu, mais ils n'ont pas fait un compte rendu de ce qui s'est passé entre le bureau politique et le président de la République, alors que militants yi loolu lañ soxla woon. Boobu léegi ay alhamdulilah la ñuy teg ci seen i loxo. Dañ ci sonn, dañ ci sonn, mënuñu continuer ci loolu nag. Ba pare nag jàpp ni ñoom tey ñoom ñoo war a génn di raisonner des millions de Sénégalais. Bu ñu leen dee raisonner, dañ koy teg ci dëgg, teg ko ci dëgg mooy ñu teg ci seen loxo loo xam te mënees na ko jàpp. Mais ces sorties là yi ñuy multiplier depuis lors, amul leen loo xam te mënees na ko teg fenn, y a rien du tout.
Buri, lu tax ñenn ñi bëgg a nëpp nëppal loo xamante ni mi ngi ne fàng, ndax du gën a jur coow par rapport ak yi fi mu toll waxtu bi tembe?
Waaw, man pour man am na ci ñoo xam ni ils sont de bonne foi. Am na ci ñoo xam ni par exemple tey boo déggee ñu ne la ku ci mel ni doyen Alla Kane mi ngi ciy dox, kooku la muy dox loolu la mën, parce que mag la et bu gisee yenn yi da ciy dox. Mais Pastef dafa am lenn moo xam ne moo nekk seen force, mooy dëgg. Ki leen jiite am na ay qualité, am na ay défaut, nit kese la. Mais boo xoolee ba ci ay njuumteem, li tax nit ñi di ko baal, parce que dañuy gis ni même bu juumee ci communication, la mu décider communiquer dëgg, ci wax dëgg boobu noonu ci la juumee. Et loolu boo xoolee ci njuumte yooyu noonu mooy nekk sa force, parce que nit ñi xam nga la ñuy gis, donte juum na waaye wax nañu dëgg. Donc dëgg boobu noonu, gis nga, boo fexee ba mu dañ, nit ñi dañuy créer wu, dañuy am seeni perception bopp, parce que les faits sont là. Faits yi nit ñaa ngi koy gis. Léegi nit ñi du ñu gis des faits ba pare bañ cee commenter. Léegi nag pour gérer loolu, cette situation là, faaw nga communiquer. Communiquer moo xam bind lay nekk, moo tax wax lay nekk, moo xam lu mu mën a doon, mais faaw ngeen communiquer. Maintenant communication boobu nag bu péché, mais ku ci nekk da nga ciy dem ak sa perception. Tey fii li nit ñi di waxtaanee, gars yi, en fait, xam nga benn jour waxoon naa ko fii, parce que bi ñuy soog a jot le pouvoir de 2024 à 2025, lu ci bari ci ay information daawul fuite. Ba ci remaniement bi mujjee def, am na ci ay responsable yor ay ndombal tànk, na ko Sénégalais yëgee lañ ko yëgee. C'est-à-dire que le pouvoir était bien protégé. Mais da ngay gis ni ces derniers temps là, mais lépp dafay seen te seen gi bu commencé am, xam nga lan la moo ñu ci bari dugal nañ leen tey, xajal nañ leen ci yëf yi, te foofu du woon seen place. Te gis nga seen googu ni muy amee, noonu lay amaatee di amaat, parce que tey la stratégie est claire. La stratégie, c'est le jubóole, le jubóole national. Bu ñu nee jubóole national, mooy les anciens du système. Il faut savoir que ñi ñëw pour rallier, ñëw ñu fi rek parce que ñoom gëmuñu Diomaye. Ah, gëmuñu Diomaye. Ki la gëm mooy moment bi ngay nekk di xeex, mu ànd ak yow, accompagner la. Ñoo la gëm. Ñoom li ñu gëm mooy seen poche ak seen i compte bancaire. Gëm nañ ni politique xaalis la, fonds politique am na, nañu mën a jote ci fonds politique yooyu, politique ko noonu la ñuy def. Dañ ciy gis koo xamante ni ci benn koñ, ñun on est dans les quartiers quoi, léegi gis koo xam ne responsable la ci benn koñ, benn parti, lam daan dundee jamonoy Macky Sall, xam nga lan la? Chaque fois les manifestations yi am, muy dajale nit ñi ci koñ bi, di leen yeb ci ay car, ñu jox ko benn 500 000, mu loué ci car rapide, ñaari car rapide, yeb ci ay nit, mu am ci lekk 200 000 am. Gars yi loolu lañ daan dundee. Kooku noonu, même bu amul poste ci gouvernement bi, système bi dafay niinal ceebam, parce que ci yooyu lay kortaatu. Te mi ngi koy amee, xam nga fa la koy amee? Ci fonds politique yi la koy amee. Te ñooñu ñoo daw rallié wu ci biir coalition Diomaye. C'est-à-dire qu'il faut s'attendre aux mêmes pratiques di ko ne di am. Te gis nga ñooñu noonu, bu ñu nekkee ci biir ibbi nga yëf yi, rattaxle nañ, dañuy wax, dañuy nettali fa ñu fekkee réunion la fa jógee feeñ taaju ca mbedd ma. Boo gisee même dans la coalition Mimi, information yi génn noonu, ñoom ñoo ko tay de. En fait, c'est pas des informations yoo xam ni ni da koy sàcc génne ko, non, non, ñoom ñoo koy tay di fuiteloo les informations, ñoom ñoo koy tay di def ay capture pour que leur communication passe. Ñooñu noonu, bu ñu nekkee ci biir état, il faut s'attendre que yëf yi di génn. Te nit ñi affaire nag buy génn, responsable la nga koy situer. Lañ naan nit bu àndut ak ña mu war a àndal, li naan bëy bu àndul ak moromi bëyam, dem àndal ak ay kayma, dem ànd ak jasi gi, gars yi wanaasu ko. Loolu moo daal Pastef.
Ibbi nañ yëf yi, ñëpp dugg. Il faut s'attendre que ay mbir di fuiter, il faut s'attendre que ay mbir di génn, te bu génnee nit ñi daañ ko commenter, militants yi daañ ci wax, sympathisants yi daañ ci wax. Loolu nag lan moo ko waral? Parce que wàcc nga sa ànd, dem dugg ca beneen ànd woo xamante nii ña ngi ko sëkkal, bokk leen idéologie, bokkoo leen gis-gis, bokkoo leen jëmukaay. Maintenant nag communication bi dafay dispersé wu, dafay tasaaroo. Chaque jour am lu bees, affaire yi di wadd benn par benn, ku ne di ci commenter, ku ne di ci wax. Et le malheur mooy fa dynamique bi réew mi nekkoon ci promouvoir liggéey wa Sénégal fan la jëm, ñuy waxtaanee les débats mënul nekk, parce que ñi créé débat bi mooy ña yor réew mi, ñoo créé ce débat là. Mënoo créer une situation ba pare noppiloo ci nit ñi, nit ñi dañ koy commenter, dañ ciy wax, ku nekk ak sa interprétation.
Ci xam naa ni li ñu amoon ci waxtu jeex na, ma bàyyi la nga.